Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafi al anbiyaai wal mursalin, saydina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwaani wa tamkin. Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Noo ngi nuyu bu baax mboolem mbokk yépp, di jox kenn ku nekk wàccuwaay wi nga xam ne mooy yàlla ci moom, di leen ndokkeel bu baax ci weer yu tedd yi ak jataay yu tedd yi ñuy amal, muy jataayu alquran. Nga xam ni alquran moo jox jataay bi dayo bi mu am, muy jataayu xam-xam ak leeral ci alquran mi nga xam ni mooy leer gi nga xam ni lépp lu jaam di jariñoo Yàlla tënkal na ko ko ci moom alquran. Jataay bi nag muy tënku tey ci jaamu Yàlla ak jël sa mbir mépp wéer ko ci sa boroom, te loola di joxe misaalum iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu. Jaamu Yàlla gi nag la ca gën a kay mooy jaam bi toroxlu gu muy toroxlu ci kanamu boroomam ak wàcce gu muy wàcce boppam ci kanamu boroomam. Loolu di yoon wi nga xam ni moo ko yóbbu ci ki muy jaamu. Bu noppee nag sàkku xeetal ak sàkku ndimbal ci borom bi subhaanahu wa taala bi nga xam ni moo ko bind te amal ko, boole ca nag xam lu lépp loo xam ni mooy warteefu jaamu ga, la aju ca lépp loo xam ne lu ñu war a jëfele ca iyyaka na'budu ja, boole ci di tagg boroomam ak di ko màggal ak saxal moom gi nga xam ni borom bi subhaanahu wa taala moom nag ko, waaye feeñal ci boppam ak njaam gu mat sëkk ci waxtu wu nekk muy sàkku ndimbal ak a dellu ci boroomam. Borom bi nag bi mu namee jaamam ñi jaamu ko ci tajalli ba mu def, mooy feeñal ga mu feeñal ca leeram googe mu jóge ca alamul jabarut ñëw ci malakut, te loolu lépp dañu wax ni borom bi mi ngi sant boppam ci boppam. Mu wàccewaat leer googe mu jóge malakut ñëw ci mulk bi ci kàttanam ak xereñam, ngir mu mën a wane turam yu sell yi, waaye ngir mu mën a wane meloom yi nga xam ni mooy meloom yu sell yi. Ca la wane njaam gi, nëbbu moom gi ci kàttanam. Bu ko defee mu daal di feeñal njaam gi, nëbbu moomeel gi, daal di feeñal alamul xikmati, nëbbu alamul xudrati. Alamul xikmati di wàqante ak alamul xudrati, ngir mu tëbb jaam bi ci dimbali ko man koo gindi ci yoon wi nga xam ni mooy yoon wu jub wi nga xam ni moo yegsi ci moom, ngir mu man koo muccal ci réer ak mbewte. Alamul xikmati nag buñ ko waxee mooy alam bi nga xam ni fa lañu tege jaam bi ay jëf. Alamul xudrati mooy fi nga xam ni fa lañu soppaxndikoo ci jëfi jaam bi, wala boog nga ni alamul xikmati mooy monde bi nga xam ni dafa palpable ngir nga mën koo jàpp. Alamul xudrati di monde bi nga xam ni mooy bu visible, di monde bi nga xam ni mooy monde am, te ñu gën koo xam ci alamul arwaax. Ba tey mën nga koo séddale ci ñi nga xam ne ñoo nekk ci alamul xikmati, mooy ñi nga xam ni ñoo nekk ci iyyaka na'budu ji, mooy ñi ni Yàlla yow rek lañuy jaamu. Wa iyyaka nasta'inu ji mooy ñi nga xam ni ñoo nekk ci alamul xudrati, mooy ñi nga xam ni dañ ni seen mbir yépp dañ ko wekk ci seen boroom, mooy ñi nga xam ni dañoo wekk mbir yépp ci seen boroom. Ba tey ñi nga xam ni ñoo nekk ci alamul xikma man lañ leen tuddee mooy ñi nga xam ni ñoo nekk ci shariatu, mooy jëf yi nga xam ni mooy jëfi saahir yi, di julli ak woor ak natt asaka ak aj Màkka, mooy lépp loo xam ni manees na caa teg bët. Ba tey alamul xudrati man koo tuddee wa iyyaka nasta'inu ji, mooy ñi nga xam ni ñoo nekk ci xaqiiqatu, mooy lañuy jëf la ci ëpp bët du ca tege.
Ba tey iyyaka na'budu ji moom mooy islaam, mooy wommatu gi nga xam ni jaam bi wommatu ko na ci kanamu boroomam ci mboolem digal yi nga xam ni yépp Yàlla jox na ko. Wa iyyaka nasta'in ji mooy ihsaan ji, mooy rafetal gi nga xam ni jaam bi mi ngi koy rafetal ci kanamu boroomam. Iyyaka na'budu ji ba tey moom mooy jaamu gi. Wa iyyaka nasta'inu moom ci boppam mooy njaam gi. Ba tey mën nañ koo teqale ci iyyaka na'budu ji ba tey moom mooy teqale bi nga xam ni jaam bi da koy teqale di gis jaam ñi, waaye di gis ñi nga xam ni di gis ki nga xam ni mooy boroom jaam ñi. Wa iyyaka nasta'inu ji nag mooy ki nga xam ni dootu gis jaam ñi, waaye boroom jaam ñi rek lay jàkkaarlool te di ko gis. Te maqaama yooyu mën nañ koo séddalee ci ñetti maqaama. Mooy ñi nga xam ni